Bismillahi rahmaani rahim. Li nu ko xamee kon, sëñ Saam waxe ko ni daje nañu fii tey doon xoolaat mbirum muurum koor. Biñ ko xoolaatee it, dañuy dellu rek ci li ñu tëral, te moo di ne gox bu nekk la ëpp ca la nit ñi di la ëpp ca la nit ñi dunde foofa, ca loola lañ koy génne. Sénégal gépp nag moom, buñ koy wax dañ naan Sénégal gépp moom li ëpp ci nit ñi dunde moom mooy ceeb. Moo tax ci ceeb lañ koy génnee. Ci ceeb bi nga xam ne itam ñi ëpp ci ñuy dunde ceeb, ceeb boobu la ñuy dunde itam, ci lañ koy génnee. Biñ ko seetee nag, wuute wut ak lañ jàppoon daaw rek, te mooy bu dee ren dañ koo jàpp ci 2 kilo ak liibar, 2 kilo genn wàll. Waaye buñ koy xayma, xayma bi moom mooy buñ ko xayma woon daaw rek, muy 200. Kon daal kuy génne asaka ku nekk murum koor, kuy génne murum koor ku ne, ku muy génneel ku ne mën na koo joxeel 200. Bu ko joxeelee 200, mën naa jàpp ne génne na murum koor. Ñuy ñaan rek, ginnaaw ñu ci koor gi, Yàlla àggale nu ca mujj ga, muy waxtu wiñ koy joxee, te koor gi itam mu yombalal nu ci def lu baax te nangul nu ko te jéggal nu luñ ci def ci ay rëq-rëq ak i njuumte. Loolu daal moo aju ci liñ fi tënke tey mu jëm ci muurum koor. Mook lañ tënkoon daaw rek ñooyam. Waaw, muurum koor moom ñi aju ñi yeyoo ndimbal lañ koy jox, ñi yeyoo ndimbal. Ki koy joxe itam mooy koo xam ne bisub kori bi am na ci lu ëpp dépense, am na lu ëpp dépense bisu kori bi rek. Kon bisu kori bi lim ci dépense lu ca dolliku rek, da cee génne muurum koor, génneel ko boppam, génneel ko ñi muy dundal ñëpp itam, kenn ku ne. Kon kenn ku ne mu génneel ko 200 rek, jox ko ki nga xam ne moo aajo woon dimbal. Buñ koy jox nag kuréel bu mel ne kër asaka yi, boobaa teel koo joxe danañ ko maye, ndax ñu teel cee mën a jot, man koo teel a jox ña ko yeyoo. Ku koy joxal boppam rek nag mën naa bàyyi ba mu agsi, waaye xëy na jox ko ku la ci taxaw moo gën a noppale, moo gën a wóor itam. Kuréel bu mel ne kër asaka yi, ku ko jox muurum kooram dana ko dugal fa mu war a dugg te waxtu wam fa war a demee itam. Waaw, muurum koor moom dañ ko war a génne bala ñoo julli korite gi. Ku nekk ba julli, bu ñu xasee julli rek daal mooy kooku moom génnewut muurum koor, waaye nag du tee dana ko fay, mën na koo fay, mën na koo fay, waaye nag day mel ne ab sarax daal lay def boo xam ne day tolloog la mu waroon génne ci muurum koor rek. Waaye muurum koor moom dañ ko war a joxe bala ñoo julli ci, ndax li tax ñu farataal ko bokk na ci bisub kori day bisub feet, te bisub feet bisub mbégte la war a doon, te feet googu ñëpp a ci bokk, ñi am ak ñi amut ñëpp a bokk ci feet googu. Kon ñi am ak ñi amut ñëpp a war a bég ci bis boobu, te ku ci amut nag lum dunde ci bis boobu, mbégteem day des. Moo tax ñu bëgg ñu jox leen ñoom it luñ mën a dunde ci bis boobu, man cee faj seeni soxla daal ci bis boobu, ba mbégte mi ñu war a bokk ñu mën cee bokk. Moo tax kon ware su te bàyyi ba ñu julli. Bu ñu xasee julli rek, wax dëgg Yàlla, mburum koor weesu na, waaye nag ku ko joxe it joxe na ab sarax.